Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi leen ci defal fajar jot waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëf la Sëñ Mbàkke si li mu nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ni ñu koy baaxu defee fajaru ajjuma mooy ànd ak yéen ci Arisaala. Arisaala ay jataay la yoo xam ne dañ ciy jàng li jëm ci suñu jaamu, ibaadaat yeeg yu ci aju. Toppoon nañ ko yéen bu dugg ci bunt bu tudd at-tatawwu, te mooy julli coobarewu. Julli coobarewu, julli coobarewu mooy julli yi nga xam ne duñu farata, waaye ku def am tuyaaba. Indi woon nañ ci jullik fajar. Jullik fajar ci julli coobarewu yi la bokk. Indi woon nañ ci dawal gi ngay dawal bala nga julli tisbaar ak boo ko jullee ba noppi. Indi woon nañ ca ba ca timis am. Indi woon nañ ca ba ca gee am. Am na ci yoo xam ne rek xayru mu akkada, maanaam yow njëkk a wax ni yooyu mu akkada lañu, maanaam yu sunna yu dëgër lañu. Yi nga xam ne nag nekkul mu akkada ca la witr bokk. Witr mooy benn ràkka bi topp ci safa. Waaw, benn ràkka bi topp ci safa, waaw, ca la bokk. Mu ngoog sunu bind bii nu wees sunu tolloon ci xiyaamu layli. Xiyaamu layli mooy naafila guddi, ndax defaru say jikko defaru. Jotu nañ ci indi teggin yi nuñ koy defe, jot ci indi waxtu yi, yan waxtu la, waxtu yooyu yana ci gën, ñaata rakkaa lay doon, yooyu yëpp indi nañ ko. Tey dañoo bëgg ñëw ci benn bunt bu am solo bu tudd xiyaamu Ramadan. Xiyaamu Ramadan yàlla nañu fekk, ndax dugg nañ ci ay weeram yu koy jiitu. Xiyaamu Ramadan sallallahu alayhi wa sallam moo ko yoonalal xeet bi, moo ko yoonalal xeet bi. Xam ngeen ni député yi di def daje assemblée nationale yoonal dara, xeet wi yépp jóg di ko def, wala ñu tere fa dara, xeet wi yépp bokk bàyyi ko. Xiyaamu Ramadan sallallahu alayhi wa sallam moo ko yoonalal xeet wi, mu nekk sunna ca góor ña, nekk sunna ca jigéen ña. Bu ñu jullee gee ba noppi def ko, waaw, bu ñu jullee gee ba noppi def ko, door a witr ñaari rakka, defaat ñaar rakka, defaat ñaar rakka, mu lañ koy toppe ba sëlmal jot ñu sëlmal. Waaw, lu am solo la. Alayhi salaatu salaam digal na ko xeet wi, doon te gàllu ca ay duma ci ñàkk a def ko. Waaw, mu ngoog mas naa julli moom alayhi salaatu salaam sëlmal, daa di tàmbali naafila xiyaamu layli wala xiyaamu ramadaan ca jàkka ja. Nit ña def ko mu bari bari lool. Ca ëllëg sa mu ñëw mbooloo mu gën a yokk.
Ba mu ko ñetteelee daal di koy bàyyi. Bi mu ko bàyyee mu ne li tax ma bàyyi ko, damay ragal sunu borom far farataal ko ci nun, te leen yor doy na sëkk. Waaw, loola taxoon, ndax moom digganteem ko xeetam boroom xam-xam yépp ko ci war a roy sallallahu alayhi wa sallam. Julli na gee def xiyaamu Ramadan, mbooloo ma bari, mu ñëwaat mbooloo ma gën a yokk. Ba mu ñëwee ñetteelu yoon ba mu gën a yokk, falam yaxruj ilayhim, ñëwut. Waaw, ñëwut de. Ñu ko laajal tax ñëwut, mu ne xanaa ragal suñu borom boole ko ci farata yi, nun ñëpp nu am problème. Xiyaamu Ramadan ñaata rakka lay doon? Suñu yaay ja Aysa radiyallahu anha daf ñuy nettali xiyaamu Ramadaanu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne biir koor geeg su wóorut daawul weesu 10 rakka ak benn. Suñu Aysa mënu ko wax alayhi salaatu salaam, moo xam ci koor gi lañ nekk, moo xam nekkuñ ci koor gi, moom daawul weesu 10 rakka ak benn. 10 rakka ak benn yoo xam ne def ñaar sëlmal, def ñaar sëlmal, def ñaar sëlmal, def ñaar sëlmal, muy juróom-ñett. Mu def safaa muy 10, mu def witra muy benn, mu dem tëri ba ëllëg. Waaw, loolu hadiis yu baree bari ñëw nañ ci yoo xam ne day jàngale julli googu. Suñu Aysa moo ko nettali, donte yeneen hadiis ñëw nañ ci, ku mu neex dellu ca rakkaa yooya ak julli yooya. Mu ngoog. Jamono dem na nag ba borom xam-xam yi demoon ba yokk ko ba agsi ci 20 rakka. Jamonoy Omar, jamonoy Usmaan, jamonoy Ali. Waaw, jamonoy Ali. Al fuqaha bi ñu agsee ci yokk googu, xuloo ba bariwut, xuloo ba bariwut. Omar, Ali ak lenn ci saaba ya ñu gis ne ñoom ñu ngi julli ba am 20 rakka, ma ne xuloo ba bariwut. Athawri, Ibnul Mubarak, Ashafii ñu ne hakaza adraktu naas bi Makka yusalluuna 20 rakka. Waaw, ma ngoog. Ala kulli xaal, maa ngi ci xiyaamu Ramadan, maa ngi ci nu rakka yi toll. Beneen bi, mbooloo ci xiyaamu Ramadan. Xiyaamu Ramadan danañ ko julli mbooloo, comme neex julli sa kër yow dong wala yàgg sa njaboot, waaye def ko ca mbooloo ma ca jàkka ja moo gënal jumhur. Waaw, xiyaamu Ramadan mënees na koo def ci mbooloo, mënees na koo def it ci kër yow dong wala sa yàgg sa njaboot, waaye julli ko ca mbooloo ma yàgg sa njaboot ngeen ànd dem ca moo gënal jumhur, moo gënal jumhur. Alayhi salaatu salaam génn na def ko, génnaat def ko, bàyyi ko ndax ragal ñu faratal ko ci jullit yi. Waaw, jamono Omar ibnul Xataab dañu julli gee ba noppi, Abdurahman ibnu Abdul Xaaji mu ne mu génn mook Omar di doxi yitte, gis jàkk ji fees dell. Waaw, Omar bi mu laajee waa ñii ñoom lu ñu xewle, ñu ne ko dañuy def xiyaamu Ramadan. Waaw, dañuy def xiyaamu Ramadan. Omar gis jàkk ji fees na, Nit ñi génn nañu. Omar daal cee teg kàddoom gu siiw ga, ni'matil bidaatu hazihi, kàddoom gu siiw ga, ni'matil bidaatu hazihi. Waaw, est-ce que bii bidaa bu rafet a ngi nii. Waaw, Omar keroog la waxoon kàddoom gu siiw googu, ba léegi nag ni ñàng ca bidaa bi bidaa bidaa bi ngoog. Su ko defee bu Ramadan ñëwee, yàlla ñu fekk buy dem bàyyi nu fi, ñu yëg ne dem ca mbooloo ma naafile ji moo gën jullee sa kër. Ñaar yëpp a baax nag, ñaar yëpp a baax, baax naag gën na nag, ñaar yëf la. Beneen tomb bi ci xiyaamu Ramadan mooy luñ cay jàng. Xiyaamu Ramadan amul luñ fa sunnaal ne lii lañ fa war a jàng, waaye am na ñoo xam ne dañuy tàmbalee ca albaqara di jàng jëm suratu naas, guddi gu jot ñu am luñ jàng. Waaw, am na ci ñoo xam ne noonu lañ koy defee, guddi gu jot ñu am luñ jàng, nga xam ne bu koor gi di jeex fekk ñuy jeexal. Am na ci ñoo xam ne dañuy tàmbalee alam tara di tari jëm suuf. Am na ci ñoo xam ne dañuy baamtu xul wallaahu ahad. Waaye daal amu ci njàng moo xam ne nañ ne nañ ko jàngi nii, ku jàngiwul nii baaxut. Waaw, tabarkàlla. Loolu mooy xiyaamu Ramadan. Ba tey maa ngi ci salaatu tatawwu, mooy julli coobarewu. Day ñëw ci geneen julli ci julli coobarewu, mooy julli gu yoor yoor, salaatu duha, julli gu yoor yoor. Yoor yoor moom nun ñëpp takk nañ ne bu 9 heures jotee ba teg 30 minute yoor yoor tàmbali naa dugg. Waaw, yoor yoor tàmbali naa dugg. Hadis yu baree baree bare nag ñëw nañ ci soññu jullit yi ci ñuy julli yoor yoor. Am na hadis boo xam ne bii Abu Zarnil Xifaar yi moo ko nekk ci li mu ne alayhi salaatu salaam daa wax ne képp ku xëy ku ne sa cat baaraam yeeg óom yeeg dojor yeeg ruq-ruqaan yooyu bu ci nekk war naa génne ab sarax. Yusbihu ala kulli sulaama min ahadikum sadaqa. Waaw, maanaam bu doon tey tuuti kon nga mën ne suñu xef ak xippi ba nga ko tàlleeg yooyu bu ci nekk daa war a am TVA buñ ciy génne, bu ci nekk daa war a am TVA buñ ci génne. Ñu ne waaw, ah loolu moom dana bari di. Mu ne waaw, waaye boo waxee subhanallah génn nga benn, boo waxee alhamdulillah génn nga benn, boo waxee laa ilaaha illallaah génn nga benn, boo waxee allahu akbar génn nga benn, boo diglee njekk génn nga benn, boo teree njekkat yi génn nga benn. Waaye nee na loolu lépp daa am lu ko gën a gaaw, mooy ñaari rakkaay yoor yoor. Loolu lépp daa am lu ko gën a gaaw, ñaar rakkaay yoor yoor. Kon ñaar rakkaay yoor yoor ndekete ki ko def génn na TVA am ci ay cëram. Waaw, hadis la bu am solo boo xam ne rawaahu Ahmad, Muslim wa Abu Dawud. Ahmad ak Abu Dawud jël nañ ci Burayda mu ne alayhi salaatu salaam nee na doomu aadama dafa am 300 yax ak 60 wala 300 sof ak 60.
Bu ci nekk war na caa génne ab sarax, war na koo génneel ab sarax TVA. Ah, saa bi ne ko loolu ko ko mën, loolu ko ko mën. Mu ne ko ah, ku gisoon ku xaaxtandiku ci jàkka ji nga fomp ko, ku gisoon ku xaaxtandiku ci jàkka ji tafli ko fenn nga fomp ko, wala mu ñandeeku fa baqatee def ko ci miir ba nga fomp ko, wala nga romb ci yoon wi lu nara lool nit nga dindi ko, ah, soo mënul lépp nga julli ñaar rakka yoor yoor. Kon ñaar rakka yoor yoor mbokk yi dégg ngeen wàccuwaayam ci am solo yooyu. Ashawkaani wax na ci wax ju am solo ci ñaari hadiis yooyu. Waaw, mu ngoog. Su ko defee ngëneeli ñaari rakkaay yoor yoor am na solo lool. Waaw, te itam jar naa fonk. Salaatu duha ibada mustahabba, maanaam atte bi moo jullig yoor yoor jaamu yàlla la gu ñu sopp. Waaw, koo xam ne kii bëgg nga tuyaaba dee ko def, koo xam ne kii defoo ko it desu la song. Jël nañ ci Abu Saïd radiyallahu anhu mu ne kaana sallallahu alayhi wa sallam yusalli duha xata naqula laa yadauha wa yadauha xata naqula laa yusalliha. Alayhi salaatu salaam daf daan julli yoor yoor, di ko julli di ko julli ba ñu ne dootu ko bàyyi, mu bàyyi ko bàyyi ko bàyyi ko ba ñu ne dootu ko def. Waaw, ay jàngalekat bi dafa daan julli yoor yoor, di julli bés bu set mu julli yoor yoor bañ na dutu ko bàyyi, mu bàyyi ko bàyyi ko bañ na dutu ko def. Rawaw Tirmisi. Waxtu julli yoor yoor mooy bu jant bi jógee ba toll ci guddaayu xeej, guddaayu xeej 2 mètre, ba baa muy toll ci sun digg bopp yi. Jant bi guddaayu xeej ba baa muy toll ci sun digg bopp yi. Boo demee ca Fass Touré, sunu magum daara Xaaj Abdul Aziz Touré, yal na ko yàlla yokk wér, ci xisas yi nga xam ne mu leen di defar, dana la ci wax ban heure lay tàmbali, ban heure lay jeex. Waaw, yal na yàlla yokk ko wér. Mu ngoog alayhi salaatu salaam dafa ma sam benn bis mu dem Xubaa, mu dem Xubaa fekk leen ñuy julli yoor yoor. Waaw, fekk gaa ñaa ngay julli yoor yoor. Mu ne salaatul awaabiina, waaw, mooy leen mooy julli way tuub yi ñiy dellu ci seen borom tabaaraka taala, lii mooy seenu julli. Waaw, salaatul awaabiina te mooy su jant bi tàmbalee di tàng ci mboccoor yi, giléem yu ndaw yi, bu jant bi tàmbalee di tàng ci mboccoor yi, ngook nu la leen ko jàngale woon salawaatullahi wasalaamu alayhi. Loolu ca heure ba la. Ñeenteel bi ci julli yoor yoor ñaata rakka la? Julli yoor yoor la ca gën a tuuti mooy ñaari rakka, mooy minimum ñaari rakka baax na. Waaw, dem nañ ba ne juróom-ñett baax na, am nañu dem ba ne 12 rakka baax na. Abu Jaafar Tabari ak ñi mel ni ñoom ca waa ahlu ca Shafiiya Dañuy wax ne ñoom bariwaay ga amul fu mu yem, tuutaay ga amul fu mu yem, minimum ñaar rakka, maximum amul fu mu yem. Nee na saxaaba yi mas nañu ànd ci Asyuuti yi moo ko wax, Saïd bin Mansour, mu ne ñu laaj leen lu jëm ci julli yoor yoor, ndax daa ngeen ko def? Mu ne ko waaw. Mu ne am na ñoom ñu daan julli ñaar rakka, am ñuy julli ñeent, waaw, am ñuy continuer ba yoor ba bëccëg bi dugg bu baax. Waaw, ñu laaj ko ñaata ngeen daan julli? Mu ne ak ku mu neex julli ñaar, ku mu neex julli ñeent, ku mu neex julli juróom-ñett. Kon julli yoor yoor a nga noonu buñ ko tegee ci xiyaamu Ramadan, muy ñaari xeeti julli yoo xam ne duñu julli farata, waaye ñi ngi bokk ci julli coobarewu. Moo di julli bi li fekk mi ngi def ay julli coobarewu, julli coobarewu dana ko sàmmal julli farataam. Li fekk mi ngi sàggane julli coobarewu yi, léegi tey mu sàggane liy farata, léegi tey mu sàggane lii farata. Moo tax fexe ba yi nga xam ne mooy sunna yooyu nga di ca nekk dalay sàmmal say farata. Lay wax nag ne li ëpp ci mag ñu jigéen ñi, màggat ñi, su ñu doon julli yoor yoor, léegi tey lii naqari nit ñi ci seen kër yi xaw a wàññeeku, ndax màggatum yoor yoor baaxul ci jéeg buy sëy. Au lieu màggat mi yoor yoor mi sol aw dàllam dugg ci koñ bi, dugg ci kër yi, nafar julli julli yoor yoor, am tuyaaba, waaw, am tuyaaba, téye boppam. Waaye soo solee saw dàll dugg ci kër nit ñi, jeeg ju ndaw ji ñoo ne ca kër gay togg añ, boroom kër ba xëy na, gone yo jàngi nañ, màggatum yoor yoor mën naa ñëw ci kër jàmbur wax fa jeeg biy sëy ci kër gi lu tax mu xeeb jëkkëram, wala mu mere ko, wala mu dugal ko ci giraawaali goo xam ne gi mënoon naa ñàkk. Moo tax ñu sunnaal julli yoor yoor ci ñu mel ni ñooñu, rawatina. Am na ñoo xam ne macha allah du ñu bàyyi mukk julli yoor yoor, du leen rëcc te ñu di ko tey. Waaw, ñu di tey du leen rëcc te ñu di ko tey, ndax alayhi salaatu salaam tukki sax daana ko def di julli julli yoor yoor, saaba yi di ko ànd ak moom, ndax moom ñaare fu mas a kàbbar saaba yi kàbbar ci wetam. Waaw, fu mas a kàbbar saaba yi kàbbar ci wetam. Kon nag julli yooyu am na solo lool, waaye nag li muy am am solo lépp bokkul ci julli farata yi. Ki ko defut amut benn bàkkaar, ki ko def nag am na tuyaaba. Waaw, ki ko defut amul benn bàkkaar, waaye ki ko def nag am na tuyaaba. Moo tax julli yooyu am solo lool. Xiyaamu Ramadan, salaatu duha, bu nu ko dégloo benn yoon, ñaar yoon, jàpp ñett, incha allah ni ñu koy baaxul di defee, daal di indi beneen bind bu bees ci seen jataay bii di Ar-Risala. Ngeen di ko am fajaru àjjuma bu jot ci waxtu wi incha allah subhanahu wa taala. Ak seen fa rekk te jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal leen ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi nga xam ne mooy sànni wax ji ci jaww ji ba waa Somone di ko dégg ak waa Mbuur, ak suñu sponsor bi nga xam ne mooy C3S la ci bitim réew, yàlla na ñëw li ci biir réew mi, yàlla na jar. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa barakaatu. Wa barakaatu.